Al inshaa'u sahih, deuxième partie. Ngeen ànd koog seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor. Uhibbu walidi wa ummi. Uhibbu danaa bëgg, walidi sama baay, wa ummi ak sama yaay. Al ibaraat waxin ya, al inshaa'iyatu ya di ko jug sos, les expressions de rédaction, wal mufradaat ak vocabulaire ya. Yooyu leeraloon nañ ko ci suñ partie bu njëkk. Kon fii ci lay defale introduction bi. Mu ne afraadu ailati, benn benn sama famille, mooy membre. Afraad boo bëggee wax benn bi mooy fardun, mooy ab membre. Afraad mooy ay membre. Afraadu ailati, les membres de ma famille, sa membre yi sama famille. Ñan ak ñan ak ñan la? Ismi sama tur Isaam. Ismu ailati sama nom de famille mooy sama sant. Nga ne Buso, wala ismu ailati Jaw, ismu ailati Seen. Ismu abi turu sama baay Saidun Said. Wa ummi sama yaay Suaat Suaat. Kon man sama baay Said la tudd, sama yaay Suaat. Yu doxa def na woowe aqi sama mbokk alkabiru ma di aji mag nabilan nabil. Al aqul kabir mooy grand frère. Kon yu doxa def na woowee aqil kabir sama grand frère nabilan nabil. Kon sama grand frère nabil lañ koy woowee. Maata deena mooy faatu na jaddi sama maam ju góor munzu sanatay ni diirub 2 at. Kon depuis 2 at ci la sama maam ju góor faatu. Jaddati sama maam ju jigéen Ummu nazi, Ummu nazi laa tasaalu déet muy deñ xalaa xaydil xayaati ci tënkub dund ga. Loolu xeetu waxin la. Kon ibaaraat yi da nga koy jàpp. Sama maam ju jigéen mi tudd Ummu Nazi ba tey mi ngi dund rek la bëgg a wax. Xam moo gën a rafet nga ne jaddati Ummu Nazi taxya wala xayya, waaye li gën a neex ci waxinu arab nga ne jaddati laa tazaalu ala qaydil xayaa, ba tey mi ngi dund. Kon bu doonoon dund bi ab tënk la, ma ne tënk na ko, kon ba tey mi ngi dund la bëgg a wax rek. Kon waxinu neex la ci arab. Léegi kon jeexal na bu njëkk bi muy membre famille bi. Léegi nag mu ñëw ci kenn ku ne ci famille bi, luy sa liggéey, lan mooy sa activité ci biir kër gi. Afraadu ailati yaamaluuna, afraadu ailati membre yi sama famille, yaamaluuna danañ liggéey, danañ jëf. Kenn ku ne am nga activité. Mu ne tasharu dana fokk ummi sama yaay ala tartibil bayti ci toftale kër gi, fexe ba lépp jaar yoon, wa tandifihi ak setal ko. Sama yaay loolu moom mooy liggéey, mooy kër gi daal moom du tàq te lépp dana aw yoon. Boo ko bëggoon wax ci tubaab tënku ko, da nga naan ma mère garde la maison bien rangée et propre. Kon tasaru ummi ala tartibil bayti mooy ma mère garde la maison bien rangée en ordre, wa tanzifi ak setal ko. Yoxdiru dana teewal abi sama baay attaama ñam wa. Li ñu lekk ci kër gi moom sama baay koy indi. Kon mooy joxe dépense, mooy jënd ceeb, mooy def lépp. Yatan bu dana sonn kasiiran lu bari min ajlinaa ngir nun. Xool ba xam sol nañ lu set, ba xam am nañu kay yu ñu jàngi, ba xam ñu ngi lekk, buñ feebaree mu faj ñu. Kon sama baay day sonn lu bari ngir ñun. Yu ratti bu dana toftale jaddi sama maam ju góor alxadiqata dër ba, muy jardin ba. Kon sama maam ju góor moom mooy fexe ba jardin bi nekk en ordre, mooy tartibul xadiqati, mooy fexe ba jardin bi nekk en ordre, lépp aw yoon. Ni nga xamee ne sama yaay mooy fexe ba kër gi nekk en ordre, nga xam da koy tartib, ni ko noonu tamit sama maam ju góor mooy fexe ba jardin bi nekk en ordre. Loolu tax mu ne yu rattibu dana toftale jaddi sama maam ju góor alxadiqata jardin ba. Yu taali'u dana liir fi suxufi ca journal ya. Suxuf boo bëggee wax ab journal mooy saxiifatun, ay journal yu bari mooy suxuf. Kon yu taali'u dana liir fi suxufi ca journaux ya. Xam bu dee tubaab journal bi mooy benn bi, bu dee yu bari nga ne journaux. Bu dee sama maam ju góor moom mooy fexe ba jardin bi aw yoon, waaye moom bokk na ci ay activité am tam di lire ay journaux.
Taxusu dana nettali jaddati sama maam ju jigéen ahsanal xisasi gën caa rafeti nettali ya. Bu dee sama maam jigéen moom daanaka mooy nekk di ñu nettalee ka léebale ko yu demee noonu. Xisas benn xissa buñ ko waxee mooy xissatun mooy ab nettali, nettali yu bari nag ne xisas. Kon taxusu dana nettali, dana raconter jaddati sama maam ju jigéen ahsanal xisasi gën caa rafeti nettali ya, les plus beaux contes. Yu saahidu dana dimbale ixwat yi samay mbokk yu góor abawayhim seen ñaari waajur. Ixwa boo nee axun mooy mbokk mu góor, bu dee ñu bari nga ne ixwatun. Boo nee uxtun mbokk mu jigéen, axawaatun mooy mbokk yu jigéen. Kon samay mbokk yu góor dañuy dimbale seeni ñaari waajur. Kon samay frère, frère nag petit frère mi ngi ci, grand frère mi ngi ci. Yu xaddiroona danañ préparer duroosahum seeni leçon. Bu dee samay mbokk yu góor moom dañuy dimbale sama yaay ak sama papa, waaye nag danañ préparer seeni leçon yañ war a jàng ca classe ba. Kon fii développé na fi. Kon ñu ñëw ci conclusion bi, muy ashuuru yëg gi wala awaatifu ak ñeewante yi, sentiment yi ak émotion yi. Léegi li ñu wax lii lépp léegi loo ci yëge? Mu ne uhibbu danaa bëgg waalidi sama papa kasiran lu bari. Utiyon danaa topp jaddi sama maam ji góor wa jaddati ak sama maam jigéen. Laa uzi duma lor ixwati sama mbokk yu góor. Axtarimu danaa wormaal kibaarahum seeni way mag. Kon samay mbokk yu góor duma leen lor te ñama ca mag danaa leen jox respect. Ulaatifu danaa ñeewanteeg sigaarahum seeni way ndaw, mooy dama leen di adorer daal, dama leen di bëgg, je les aime bien. Kon ulaatifu danaa ñeewanteeg sigaarahum seeni way ndaw. Kon sama mbokk yu góor yu ndaw moom dama leen ñeewanteeg ñoom, di kaf ak ñoom, di leen wan sama cofeel. Akrahu danaa sib al ixwata mbokk ya, mbokk yu góor ya, al ashraara ña di wëyu. Al ashraar mooy ay wëyu, bu dee shirrir mooy ab wëyu. Shirrir nga xam ne raagu njëkk gi da nga koy sàdd. Kon loolu mooy leçon bi. Kon ñu ñëw ci laaj yi. Lil muhaadasati ngir waxtaan, dañoo bëgg buñ lay laaj ngay tontu ba bu ëllëgee booy wax arab mu yomb. Loolu lañ lay entraîner. Laaj bu njëkk mooy masmuka, lan mooy saw tur? Booy tontu nga ne ismi Isaam, man ngaa jël bi ci téere bi rek. Masmu walidatika, lan mooy turu sa waajur wu jigéen? Nga ne ismu walidati Suaad. Kam umruka, lan mooy saw fan? Mooy ñaata at nga am? Nga ne umri ashru sanawaat, 10 at. Wala nga ne umri xamsu ashrata sanatan, 15 at la am. Wala nga ne umri arbauna sanatan, 40 at la am. Wala nga ne umri xamsun wa arbauna sanatan, 45 la am. Mu ne kam jaddan laka, ñaata maam yu góor nga am? Nga ne lii jaddun waaxidun. Wa kam jaddatan, ñaata maam yu jigéen nga am? Nga ne lii jaddatun waaxidatun. Hal huma, ndax ñoom ñaar xalaa xaydil xayaat ñi ngi dund ba tey? Nga ne naxam huma xalaa xaydil xayaat. Kam uxtan, ñaata mbokk yu jigéen la ka ñeel na la, ñaata mbokk yu jigéen nga am? Nga ne lii uxtun waaxidatun. Wala nga ne lii uxtaani, am naa ñaari mbokk yu jigéen. Wala nga ne lii salaasu axawaatin, am naa ñetti mbokk yu jigéen. Wala lii xamsu axawaatin, am naa juróom mbokk yu jigéen. Wakam axan, ñaata mbokk yu góor nga am? Nga ne lii, nga tontu ñaata? Nga ne lii xamsatu ixwa, am naa juróomi mbokk. Wala nga ne lii tisaatu ixwa, am naa juróom-ñeenti mbokk. Mu laaj la ma ne man yu nadifu, kan mooy setal albayta kër ga, wa yurattibuhu te mu koy toftale? Kan mooy def loolu di organiser kër gi fexe ba mu set? Nga ne ummi tunadiful bayta wa turattibuhu. Ginnaaw ummi nga wax te moom jigéen la, kon da ngay sensé yaa gi def ko taa. Kon da nga naan ummi sama yaay tunadiful bayta wa turattibuhu. Mu laajaat la ne la maza yafalu, lu muy def waalidu ko sa papa? Nga ne yuxdiru walidi ataama wa yataabu kasiran min ajlina. Kon loolu sa papa def mooy teewal ñam bi di sonn lu bari ngir ñun.
Beneen laaj bi mu ne la limaza tuhibbu, lu tax nga bëgg waalidayka sa ñaari waajur? Sa ñaari waajur lu tax nga bëgg leen? Nga ne man ngaa tontu nga ne uhibbu walidayya, ngay wax boobaa ndax yow lay laaj, kon booy tontu da nga naan man uhibbu walidayya li annahuma yat'abaani, danañ sonn ñoom ñaar kasiiran lu bari min ajli ngir man. Man nga ko tontoo noonu, kum neex tamit man ngaa tontuwaat la neen. Limaza lu tax takrahu nga sib al ixwata mbokk yu góor yi al ashraara ña di wëyu, lu tax nga bañ mbokk yu góor yoo xam ay wëyu lañ? Nga ne man ngaa tontu sa xelum bopp nga ne akrahu al ixwatal ashraara li annahum yuzuuna nii, dañ may lor. Wala nga ne li annahum laa yulaatifuuna nii, du ñeewanteeg man, yu demee noonu. Kon loolu pare nañ ci, ñëw ci tamarin, ay exercice yoo xam ne ni dañ la ciy jox nga entraîné wu ci. Xawlan ci bind aw kitaab, xawlan ci wax aw kitaab wala ci bind. Yii da nga koy bind, yii da nga koy wax. Bu njëkk bi mu ne la in sax copier maa yeli li di dikk, lii di ñëw nii bindaat ko ci sa mbindu bopp ngir nga xam ni ñuy binde arab ci mbindin wu bees wi. Moom da nga koy xool rek bindaat ko ci kaye, jéem koo roy. Aslahat yéwénal na ummi sama yaay sawba uxti mbubbum sama mbokk mu jigéen, mooy réparé na ko rek, lu mel ne daa xotti ko woon mu defaraat ko. Uhibbu danaa bëgg abi sama papa wa ummi ak sama yaay. Ulaahibu danaa fawanteeg uxti sama mbokk mu jigéen as suxraa ma gën a ndaw. Uxti suxraa kon mooy sama rakk ju jigéen ji gën a ndaw, kon mooy caat mi. Waaye boo nee uxti as-saxiira rek, uxti as-saxiiratu buñ ko waxee mooy sama rakk ju jigéen, waaye boo nee uxti as-suxraa mooy ma gën a ndaw. Lu mel ne soxna Maymunatu al-Kubra, may yi Sëriñ Tuubaa am ñi tudd may ka ca gën a mag mooy al Maymunatu al-Kubra. Bu ñeem soxna Maymuna as-Suxra ñim am ci ñi tudd may ka ca gën a ndaw mooy mu mujj mi ñu xam. Kon akmil motlil al jumala jumla yi ataali yi di aj dikk. Aadilun aadil yaxtarimu dana wormaal axaahu mbokk mu góor. Am na lu fi manqué def ko fi. Aadilun yaxtarimu axaahu mën nga caa def alkabira, kon grand frère am. Yu laaxibu dana fowanteeg am na lu fa manqué mu teg ca asaxiira ba di aji ndaw, kon mën nga faa def rek yu laaxibu axaahu asaxiira, dana fowanteeg rakkam ju góor. Mu ñëwaat ne la talbasu dana sol uxti sama mbokk mu jigéen, daa def ñetti tomb ne la am na lu fa war a ne, daal cay teg jamilan bu rafet. Kon man nga faa def sawban rek. Kon talbasu dana sol uxti sama mbokk mu jigéen sawban mbubb jamilan mu rafet, wala nga ne fustaanan ab robb jamilan bu rafet. Fustaanan siin nga koy binde. Ñëw ci ñetteel bi mu ne adxil tàbbalal kulla kalimatin bépp baat minal kalimaat ci baat yi ataaliti yi di aji dikk fii jumlatin ci ab jumla mufiida bu di aji am njariñ. Abi sama baay, ummi sama yaay, kon baat bu ne def ko ci jumla bu am njariñ. Uxtil kubra sama mbokk mu jigéen ma gën a mag mooy sama grande sœur, def ko ci ab jumla. Jaddi sama maam ju góor, jaddati sama maam jigéen. Waaye firi mi rek dana tax nga xam ci lu bari, waaye nag bu doonoon kuy defi exercice ñu koy corriger dañ lay gën a entraîner boobaa incha allah.